Ponkal xam ne ponkal la quoi.
Ah ben ouais.
Ok.
Moom moo wax loolu, mu ne Sonko na def très attention.
Ok.
Mu ne ma jabaram li may wax nii Sonko su dégloo
Mais jabaram, comme ñaari jabar la am, paa bi xamul ban si jabar yi la tamit, waxul la kan la si jabar yi.
Non, dafa ne lu mu wax, dafa ne nee ne ci jabaram yi, ki nga xamante ne moom la gën a bëgg.
Ah waaw, kon si ñaari jabar yi am na ku mu gën a bëgg.
Mais bëgguma woon koo waxee noonu, mais il faut que ma waxee ko noonu pour mu mun a comprendre quoi.
Ok.
Dafa ne nee na jabaram yi nga xamante ne ki nga xamante ne moom la gën a taf ci xolam. Ki nga xamante ne mu ne ma même Sonko sax day toog ak rakkam yi, ñu toog ni ñu war a lekk, suñu waxee Sonko kaay lekk, Sonko du leen wóolu. Day ne non non non, merci, lekk leen, après dinaa lekk. Mu ne jabaram boobu moom moo koy yàkkal muy lekk. Mu ne jabaram boobu noonu bokk na ci association Joolaa yi. Mu ne ma foofu noonu lañ defee tout ba jënd ko. Mu ne ma kooku moom mooy def tout, dina faagaagal Sonko, dina posone Sonko. Jabaram moom mooy rey Sonko. Mu ne ma mais nee Sonko su defee très attention.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw ci benn saay-saay, benn saay-saay bu ñuy wax Kaliphone Sall. Saay-saay boobu ñuy wax Kaliphone Sall, saay-saay boobu, góor jigéen boobu, temps yëpp gis ngeen ko, moo ngi ci réseaux sociaux yi di ubbi gémmiñam, di kàcc, di def ay live, di kàcc, di jaxase nit ñi ak di tas kër jàmbur yi. Saay-saay boobu di mbubboone Sénégal lay xeexal, di mbubboone Ousmane Sonko lay xeexal. Yàlla xam na ne Ousmane Sonko yitteelu ko, Sénégal yitteelu ko. Saay-saay boobu ci Macky Sall la nekkan, góor jigéen yi ñoo ko dugal Europe. Loolu na ci Sénégal yëpp bàyyi xel. Kon saay-saay bu ñuy wax Kaliphone Sall, góor jigéen boobu laay ñëw waxtaane ko Sénégalais, sénégalais bàyyi ci xel ci jëmm ju ñuy wax Kaliphone Sall. Jëmm ju dansé ngi noonu, jëmm la joxante bi ci ay kàcc si lay dox, na tëj gémmiñam. Kaliphone Sall dañ ko war a freiné, Kaliphone Sall dañ ko war a wax boppam. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Laay fam yooyu muy def nag, am ay saay-saay di fa woote, di bëgg a tas kër jàmbur yi. Loolu na ñëpp xam ne Kaliphone Sall yii muy def ab saytaane la, nit la koo xamante bi baaxul ci kër, baaxul ci àll, te ñëpp a war a taxaw jàmmaar la ak moom, freiné ko, parce que nguur si ab saay-saay la, nguur si mën naa kàcc. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Léegi nag dama gis ci laay fam yi benn caga koo xamante bi ma nga cay woote ne jabari Ousmane Sonko yi dafa am koo xamante bi daf ko bëgg a posone, daf ko bëgg a rey. Loolu nag mooy tas kër jàmbur. Ci loolu ay kàcc la, affaire nafiq la, affaire jaxase la, affaire la, affaire yoo xamante bi la mën na tas kër jàmbur. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Fu activiste yi nekk ci réseaux sociaux yi nag ubbi seen gémmiñ di wax, ay saay-saay lan, gëmuñu Sénégal te duñ mës a gëm Sénégal, te yàgg naa di ko wax. Man nag samay wax mën naa guddee, mais du fanaan àll, te lépp lu ma wax da ngeen teg seen bët, parce que samay wax ci xam-xam si laa ko teg, si dëgg si laa ko teg, te lépp lu ma wax histoire mooy ñoo jox ma dëgg. Faux activiste yi ma yàgg di ko wax ne leen ñii nekk ci réseaux sociaux yi ak ñii di mbubboo ne Sénégal la ñuy xeexal, Sénégal yi teelu leen, ay saay-saay lan, ay dóorkat lan, ñu ci bari ay naafiq lan, bës la ñuy wut. Ana xalifa bu Y'en a marre, xalifa bu kër gi Y'en a marre gi nga xamante bi ay saay-saay lan, ay naafiq lan, dañuy mbubboo ne Sénégal la ñuy xeexal. Yàlla xam na ne Sénégal taxu leen a jóg, bës la ñuy wut ak dox ci kaw askan wi. Xalifa daanu na, te ma yàgg di ko wax. Kon mbiram xalifa man yitteelu ma. Saay-saay si wax nag ñoom ñëpp ay naafiq lan rek, parce que ñëpp xam nañ ne xalifa ab xalifa bu kër gi bu Y'en a marre ab saay-saay la, tekkiwul dara ca du ma sa tekki dara, moom yitteeluñu. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Waaw, kon Kaliphone Sall yi muy def dañ ko war a freiner. Gis ngeen dem na ba bëgg a tas sëyu joor ba mook Fatoumata Dansokho bi nga xamante bi ab jaga la, te yàlla xam ne liñ ci jublu mooy affaire saytaane, affaire nafiq, parce que Fatoumata Dansokho bi nga xamante bi moo Kaliphone Sall ñoo ànd naan dañuy xeexal Sénégal, dañuy xeexal Ousmane Sonko, te yàlla xam na ne ñoom Ousmane Sonko yitteelu leen. Fatoumata Dansokho moom gëmul Sénégal, gëmul Afrique, gëmul Ousmane Sonko. Li tax ma ne gëmul Sénégal nag, gëmul Afrique, bu gëmoon Sénégal, bu gëmoon Afrique, Dina am jëkkëru sénégalais, dina am jëkkëru nit bu ñuul. Kon Joor mi ngay dal ci kaw Joor, Joor moo gën sa ndey, moo gën sa baay, parce que dalli Joor moo la gën. Joor bu xeexalee Sénégal dafa war a xeexal Sénégal, bu xeexalu Sénégal dafa war a xeexal Sénégal, parce que Joor wan na ne bëgg na nit bu ñuul, bëgg na Afrique, parce que jëkkëru sénégalais la yor, jëkkëru nit bu ñuul la yor, jëkkëru africain la yor. Kooku gëm na Sénégal. Yow Fatoumata Dansokho ak François Hélène Gaye ak yeneen caga ji nekk ci réseaux sociaux di def ay live, genn wàll gi ñëpp jëkkëri tubaab lan am, naan yéenay xeexal Sénégal, da ngeen a gëm Afrique, da ngeen a gëm der bu ñuul, da ngeen di kàcc, tëj leen seen gémmiñ. Kon yéen du ngeen référence, baaxu leen ci kër, baaxu leen ci àll, ngeen tëj seen gémmiñ. Joor ñii buñ tas sëb sëy, ñii ay saay-saay leen, ñii ay nafiq leen, nit lañ yoo xamante ni tekkiwuñu dara. Léegi nag Kalidou moom waxuma ay waxam, ab góor jigéen la boo xamante bi ci jigéen ñi lay nekk di attaqué rek, di attaqué jigéen ñi. Bu ñu waxee mu naan François Hélène Gaye, waa Kodas ya nekk foofu ubbi seen gémmiñ di kàcc. Waa Kodas yooyu nañ tëj seen gémmiñ, ñoom ñoo François Hélène Gaye ñoo àndan. Ñëpp xamal nañ ne Kodas yàgg yàgg ci saagante ndey si la ñuy mujj. Kon yow Kalidou Khalifa Sall, xawma Kalidou sa nafiq boobu saay-saay bi, du waa Kodas ñooy jóge ca François Hélène Gaye ñëw foofu di woote say live, di ubbi seen gémmiñ di wut bës, nañ tëj seen gémmiñ. Ay saay-saay leen, ay nafiq lan. Ñëpp xam nañ ne François Hélène Gaye ab saay-saay la. Nijaayu Adji Sarr ji nag dafay woote di ubbi gémmiñam di wax, na tëj gémmiñam, na tëj gémmiñam, na tëj gémmiñam, na tëj gémmiñam. Saay caga ba fay woote, caga bi woote foofu naan moo boole François Hélène Gaye ak mbokki Adji Sarr yi, na tëj gémmiñam. Ñoom ñëpp ay saay-saay lan, ay nafiq lan. Liñ leen di laaj daal yéen mbokki Adji Sarr yooyu, ëmb Adji Sarr bi fan la toll? Parce que benn weer ci des, xaw ma ñaari weer. Loolu laa leen di laaj, leen tëj seen gémmiñ. Gis naa nag ay ndey xëdi ki Adji Sarr doon liggéeyal, doon woote sa live Khalifa Sall, xaw ma dafa woote, xaw ma audio la fa kii. Khalifa Sall nit bu dansé la, na ñëpp def attention si moom. Mame Diarra Fam député boobu na def attention si Khalifa Sall boobu muy dugg ci live fam yooyu di woote, parce que Khalifa Sall si li muy dox si def lëndëm, ay góor jigéen ñoo nekk seen gannaaw, góor jigéen ñoo ko dugal Europe. Mi ngi Europe nag, mi ngi France di jaay ci marché yi, gars yi kii ko muy jaay ci marché yi, di ubbi gémmiñam dem di génne ca banque ba 500 euros. Tëjal sa gémmiñ, yow da ngaa yore tus, góor jigéen yéele fi dugal, nga ubbi sa gémmiñ di kàcc, di ubbi sa gémmiñ di kàcc. Yow Khalifa di def ay live di tëj sa gémmiñ. Kon nag ñëpp xam nañ ne Khalifa Sall bis dina ñëw mu saaga Ousmane Sonko, te ni ma ko waxee woon ci bëgg bàyyi histoire jox ñu ma dëgg. Khalifa Sall mii nag bis dina ñëw mu attaqué Ousmane Sonko, saaga waa Pastef yi, ne lim xamal waa Pastef yi. Loolu nag ñëpp bàyyi xel, na ngeen ko bind, na ngeen ko denc. Ousmane Sonko taxu koo jóg, Pastef taxu koo jóg, Sénégal taxu koo jóg, ay saay-saay lan. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Foo activiste yi ne ñëpp xam nañ ay saay-saay lan. Ñenn ñi nekk ci def live nekk Europe, ay muudu yu perte lan, bëgg Ousmane Sonko falu ñu dem pàccoo, nañ tëj seen gémmiñ. Ousmane Sonko ñi koy xeexal patriote yu vrai patriote yi, ñooñu mooy étudiants yi, jàngalekat yi, médecins yi, baykat yi, jaaykat yi nga xamante bi Ousmane Sonko demal na foofu, ñooñu ñooy xeexal Ousmane Sonko. Patriote yooyu ña ngi ci seen kër, duñ nekk ci live di saaga nit ñi, duñu ruubee carte gi, duñ commentaire di saaga nit ñi. Ñooñu seen carte lañ yor taxaw rek pour dooleel Ousmane Sonko. Pas faux activiste yi nekk ci réseaux sociaux du ubbi seen gémmiñ di saaga nit ñi. Ñooñu Ousmane Sonko soxlawu leen, parce que ñooñu seeni jikko soxlawuñ ko. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Kon loolu la da indi di wax ne Khalifa Sall lépp lu ma wax rek ay kàcc la, na tëj gémmiñam, bàyyi yi muy def, kër jàmbur yi muy dugg, bëgg a tas kër jàmbur yi ak di woo kër, di woo yaayu jàmbur yeeg yooyu ak goro jàmbur yooyu, na ko arrêté ni mu gën a gaawee, na ko arrêté ni mu gën a gaawee. Bu ñu waxee ngay xeex ak jigéen ñi, jigéen ñi rek ngay attaqué, jigéen ñi rek ngay wax Joor, Joor a gën sa ndey, moo gën sa baay. Yow Khalifa Sall, yow caga boobu ñuy wax Fatoumata Dansokho, tëj leen seen gémmiñ, du ngeen dara, tekkiwu leen ci ndey, tekkiwu leen ci baay. Khalifa Sall lii muy wax yépp ay kàcc la.
Ñi lay seetaan ay nafiq la, ñi lay partage ay saay-saay la, ñi fay woote nañ tëj seen gémmiñ. Kon loolu la leen andi mbokk yi, di leen wax Kaliphone Sall jëmm ju dansé la joo xamante bi ci ay fen ak affaire nafiq, koo xam ne góor jigéen yee ko dugal Europe, mu ñëw bëgg a fontoo Sénégal yi, na tëj gémmiñam. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex ak saay-saay si ak nafiq si ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dox ci kaw askan wi, same ñu dox ci kaw askan wi.
Voilà.
Que jabaru Sonko dina am lu mu def Sonko. Ndeye Khady Ndiaye ak may seetaan, ku deeg sa bàmmeel moo ma wax lii léegi léegi. Te Ndeye Khady Ndiaye fee mu nekk ak kii fu mu nekk bokkut. Yàlla rek a xam nag.
Man en fait, man li may wax ni cofeel bi ma am ci Sonko moo tax ma nekk di def recherche yëpp. Man mosuma wax ci réseaux sociaux, mosuma koo.